كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub carreau import, carreau ba gën, carreau ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay carreau yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey carreau. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay carreau sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ak asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di am mbégte tey bu baax ci teewaay bi tey, di fas yéene di indi lenn ci ay leeral ci li nga xam ne xam nañ ko ci li nga ñu laaj, mu di jëm ci wàllum daayira bi. Daayira bi dañuy wax ni njabootu sëriñ bi la, ndax ahlu tarbiya wa tarxib di ko lima yaxtam bi xidmati Seex Xaadim moom lañ ci bind. Mooy njaboot gi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yoroon ci daara ja, tarbiye leen ba yeewi leen. Ñeneen ña fa desaat bu buñ tolloo nag ci jamono bii nii, dañ leen dajale ànd liggéey bi, mooy kon njabootu sëriñ bi. Ñooña ñooy ñu nekk fii ci teen bi, ñoom ngeen di gis ca barab ba, ñoom ngeen di gis ci kër Soxna Jaara gi. Loolu mooy daayira bi. Waaye mën nañ ko tudde daayira, waaye njabootu sëriñ bi moom mooy baas bi nga xam ne moom la, ndax bañ na ko ba donga yi dañ leen di wax. Waa taxawaay bi fii ci teen bi mooy fexe ba ndox mi li koy génne ci teen bi muy jukki ko ci ñun lay bàyyi ko, li koy sol ci biteel bi jox ko borom mu yóbbu ko ci ñun lay bàyyi ko, liy defar raa gi ba nit ñi kenn ku nekk xam ci ki nga topp ci ñun lay bàyyi ko. Li fekk daal maam barrière bi wër na la, boobaa yaa ngi ci suñu loxo ba keroog nga am ndox génnaat. Ci organisation boobu la nekk. Bu ñuy nekkee ci sol bi, ñii nekk defar raay, ñii nekk ci jukki bi, ñii nekk di orienté rang yi. Ci organisation boobu ci loolu lañ nekk.
Mu nekk liggéey boo xam ne gis nañ ne yéen a ngi ci ànd ak takk der yi. Liggéey boobu naka ngeen koy nosoo ba man koo ànd ci ànd goo xam ne ni dana mën a mucc ayib?
Waaw, ni ñu koy ànd ak takk der yi de mooy ñoom dañ leen di xamal ni ñun ak yéen ñoo fi bokk nekk, waaye li nga xam ne mooy li jëm ci sécurité liñ mënul dara, su boobaa yéen loolu mooy seen wàll ci mbir mi. Waaye lu jëm ci teen bi, lu jëm ci duy bi, lu jëm ci bàyyil kii mu ñëw, lu jëm ci kii fii lay jaar, loola ci ñun la aju. Bidon bi day fees wala du fees, yooyu ci ñun la aju. Maam ñoom daal li nga xam ne dëgg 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 mooy fi seen taxawaay, mooy loo xam ne ëpp nañ doole te civil du mat du atte moroom civil am. Su boobaa ñoom dëgg dëgg loolu moo fi seen taxawaay. Waaye nii ñu koy doxalee nii, loolu moom ci ñun la aju, ci ñoom. Ah kay, loolu danañ ko sàmmante, ndax bu ma nee laa rek ahlu tarbiya wa tarxib li kulli ma jeexatu bi jeextam bi xidmati say xadim, mu njëkk laa waxal ne leen ñu sëriñ bi yar ba yeewi leen. Kon yaakaar naa ne teggin yooyu faaw ñu sàmmante ko, ndax moom la ñu yare woon. Ndax fii ñin fi dajeel kenn ku nekk dafi andi jikkoom, te yow benn jikko ngay amee. Yow nag yaay fexe ba jikko téeméeri jikko yi fi ñëw nga fexe ba de maanaam ba sa seen jikko jooju tenir ko. Kon dinañ ci sàmmante ak warma, danañ ci sàmmante ak tatagal leen, danañ ci sàmmante ak defar leen bañ am liñ bëgg. Xëy na nag am ngërëmal ñëpp moom yombut, waaye ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kattan. Te boobaag léegi tamit yéen jàpp naa ne gis ngeen rang mi ngi dox, mi ngi dem, nit ñaa ngi ne gisagu leen fi benn problème wala jàppal diw jàppal diw, jàpp naa ne gisagu leen ko ci. Kon loolu lu ñuy waxtaane la.
Waaye lu ñu xam lan tamit nag te miin ko te yàgg ko def, moo tax daanaka maîtriser nañ ko. Ku ñëw ku ne rek, ku ñëw ci barab bi rek te bokk ci ñun, xam nga la nga war def, xam nga fa nga war a taxawee. Taarixu teen bi de, li nga xam ne moom lañ ci xam ci histoire, histoire nag baax na, yàgg naa wutee, waaye liñ ci xam ci histoire mooy fii ab dëkk la boo xam ne ay tukkulóor fi dëkkoon yu fi nekkoon. Booba tamit Soxna Jaara li ëpp ci ak dundam Xuru Mbàkke la ko def. Bi mu dikkee tamit, teen bii muy root nii moom la fi fekk, ci la daan rootee. Wax na ne nag bi nga xamee ni dëkk bi dem na ba gent, ba ñi ko sancoo, ba ñoom ñi fi nekkoon ñëpp jóge fi, teen bi dafa sakkaatoon complètement, ndax nii du rootatu ci woon. Booba tamit nag wax na ne Sëñ Mudu Maaminu Maam Anta moo ko sekkatiwaat, waaye boobu xóoti wut woon nii. Bi nga xamee ne nag màggal gi ñëw na ci loxoy Sëñ Basiiru ci ak sosoom, ba li ci am ci ba mu toll si nii, ba ndox ñàkk, la ko Sëñ Moustapha Basiiru nag sekkatiwaat ba jot bët ba tax maam teen bi du dee, defaraat ko nii, tabax ko, nit ñi ñëw màggal di ci barkeeloo. Li am na loo njëkk wax sa wax ju njëkk mooy ni gannaaw barab ba, gannaaw teen, ñaari nit ñooñu la ñi dem ca barab ba, ñi rangoon dem ca barab ba ñooy rangaat ñëw fi, ndax Poroxaan ñaari xorom yi moo fi ba ñaari barab siyaar yi. Daanaka boo ñëwee, boo demee ci barab ba, ñëw ci teen bi, daanaka koo fi am ku koo mën a siyaare ji rek, boo ko siyaare te ñaan sa Poroxaan mat na. Ñaari xorom yi moo fi nekk, muy barab bii nga xam ne ci la soxna si doon rote ak fee mu tëdd. Waaw, du ko jot ñëw dugg. Sëñ Ibrahima mi yor jëwriñ, moom mooy jëwriñ sax, mooy joxe comme teg ci bunt bi, moom mooy xool ku ñëw, su xoolee ba xam ne war naa dugg, mu ne ko duggal te am fi nangami minute te génn. Ndax des fois tamit léeg-léeg bu ca kanamee fii ba suba, kilifa yi ñu yebal ñoom it dañuy baaxoo ñëw di barkeelu ci teen bi. Boobaa tamit ñoom dañ leen di jaarale ci bunt bi, di ko jox leen digal ñu ubbi ko ñu dem, waaye nekkul ni ku ñëw rek moom ñu ubbil la. Waaye yóbbal bi mën leen di jox daal mooy jëmmi nit ki la ko tax a bàyyi ko fa mu jógee ñëw ci barab, te li muy wut si fii mu leer ko ne amut fa mu jógee. Kon bu xasee ba ñëw te na yaakaar ne am na ko, te bu àggee sàmm ko, bu àggee sàmm ko nag tegtaliwul lenn lu ni lépp lu mu gisoon ci boppam ci ay manqué manqué mu fas yéene ko mot li ngir ni ruus na maa delluwaat Poroxaan di mel nii ma fa mel woon daaw. Loolu daal yaakaar naa ne ku ko def suñu borom mën na laa dimbali bu baax a baax.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidin majidin xasmiya wajal bi.